Kenn xamul ko lay jariñ. Waaye sa jabar indi fa doomi jiitleem, nga koy ruqaatu, nañ ma baal, di ko baaraam comme ni nga ko waxee, di làmbi weenam, bu woddoo romb la, sa siddit jóg. Kon bu sa doom romboon woddoo ab serviette dem sangu ji, bu wàññeekoo, bu la rombee sa siddit jóg.
Xam nga yaay, loolu lu ko waral? Xemmem.
Xemmem moo koy waral.
Découvrir naa ndeyam te daa nduroog yaayam. Waaw, moom lan la war a saf?
Dinaa xam li xale bi li muy saf. Wa ilaa nga tàkkali ko yaayam wala yaayam faatu, nga ne ko doo génn kër gi.
Téye ko di ko
gis naa ci koo xamante ni si dañu ko doo génn kër gi.
Cam. Asalaamaaleykum mbokki internet Sénégal 7, saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci mbégte, contentement ak fierté, waaye saa su nekk ñuy ànd ak yéen ci topp ngeen ñuy topp ci émission bu mag bi lee di émission Jaljali. Émission Jaljali nag duma ci weet benn yoon, dama ciy ànd ak sama yaay, sama mag, waaye sama xarit, muy Rama docteur Jéeg ji nga xamante ne mooy say conseillère matrimonial bi nga xam ni macha allah, thème bu ñu fi indi rek dañ koy décortiquer, macha allah. Ñu ko décortiquer nag ngeen mën cee jariñu. Tey nag macha allah thème bu am solo la ñu indi, waaye nag dañuy daal di jox sama yaay kàddu gi mu daal di nuyoog mbokk internet Sénégal 7 yi nga xam ne ñoom ñoo koy seetaan. Yaay booy, nuyu naa la.
Fay naa la Daba Ceena.
Waa nga def sa rouge bordeaux bu am doole.
Gis naa la, gis nga nag. Gis nga bëggante gi dëgg la.
Xol day gise.
Wallaay bëggante gi dëgg
barke yonent bi, lépp lu nit di def na doon hasard. Na xol yi di set.
Dara du hasard.
Sama yaay ji, xam nga ni lii.
Dara du hasard.
Dara fay ko. Suñuy mariage de couleur.
Def sama rouge doré, nga def sa rouge doré.
Dëgg neexul.
Waaw, xam nga ni lii tam. Yal nañu Yàlla la fa cat.
Amiin yaay
booy. Yëfi fii la. Yëfi xol la. Xol la rek.
Yàlla musal ci seytaane.
Amiin yaa
xam naa ne seytaane sax du mën ci ñun dara, ndax ñun bañ ko dàqee dafa yàgg. Ah, sama yaay mi nga xamante ne tubaarkàlla, nee naa la yow lépp yow la, géey sa mouvement jigéen. Ah, yow kenn du yow. Man di bokk ak yow plateau, loolu moom ça me fait plaisir te daf may neex, ndax sa mbaax ak sa bëgg gi nga bëgg a bokk ak sa yaatal, looloo dem nag ba feeñ ci kanam yi. Bi mu feeñee ci kanam yi dem ba feeñ ci colin gi, moo tax tey maag sama yaay, gis nga.
Ñu daal di nuróole.
Ñu daal di nuróole.
Defe naa ne nit ñi kontaan nañ. Nuyu naa la bu baax a baax.
Maa ngi lay fay.
Ziar la Daba Ceena.
Di la delloo ziar.
Di la sant yow it bu baax a baax, ndax liñ naan wax sa mbaax waaye du wàññi sa mbaax dara, te chaque jour nga wax ko, macha allah. Bés bu Yàlla sàkk nga sampal ma ngërëm.
Wallaay dëgg.
Te nag yaakaar naa ni liñ naan saan wa demoon rek muy dellu si.
wallaay Wallaay dëgg.
Yow loo ma wax rek mi ngi ci yow.
Wallaay
macha allah, sant naa la bu baax, gërëm la bu baax a baax. Waaye di nuyu mbokk internetu Sénégal 7, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Ramatulaay docteur Diegui, seen conseillère matrimonial, ñëwati nañu ci suñu émission Jaljali, waaye ci suñu plateau Sénégal 7, émission bi nga xam ne yéen a ko bëggal seen bopp, yéen a ko taamul seen bopp, tànnal ko seen bopp. Ah waa ba safoo ñu, faale ñu, macha allah, yëkkati ko ba ca kaw a kaw a kaw. Gis nañ lépp, ah jaraaboot yéen ñi jar nañoo jaraaboot.
Maa la ko wax, macha allah, jar ngeen a jaraaboot. Waaye nag dañuy daal di potoxlu dugg ci biir li nga xamante ni moom moo di thème bi. Chaque jour nag, kon ni ko sama yaay wax waxee, wax waxaat du bari wax. Waaye nag da di réew mee toj, réew mee rajo xoo.
Tojotoo na.
Ndax réew mi dafa tojotoo ba ku ne jël saw ŋàll dem toog. Waaye nag ñuy gis yoo xam ni dañ ko daan dégg, ñu naan loolu ndax mën naa ne woon mënta ne. Tey nag dañ ciy gis di ci teg suñu bët. Ndax xam ngeen ni bàyyi jiit la yàgg naa def lu ñaaw, yàgg def lu bon. Ki nga xamante ni yow yaay soxna si manqué matadi ba indi sa doom muy sab taaw, nga sëyoon ak baayam, Yàlla weddi. Keneen takk la indaale la, ndax li may wax rek, ku la takk bu nobul sa doom jarul mu di la nopp, ndax ku nopp yaay dangaa war a nopp doom. Bu indaale nga indaale sa doom ci biir kër gi, mu nekk baayam yor ko, war a mottali ab yaram, téye ko, sàmm ko te Yàlla tax, ndax wërsëg gi ci yow Yàlla boole na ci bu xale bi nga xam ne dangaa takk ndeyam mu ànd ak xale bi ñëw mu indaale ko. Ñoom ñëpp yaa yor seeni wërsëg, Yàlla jàllale ko ci sa loxo. Nga war a nax, war a neexal, war a mottali ab yaram. Nga dem yaay ba gone googu ndey ji indaale, nga jël ko di ko baaraam, ngeen jéggal ma ci kàddu yi. Di làmb ay sexam, di ko tëdde, di ko def yu bon. Xale bi di màggandoog moom, nga di ko menacé, di ko menacé, dem ba xale bi nekk magum jëmm, nga dem ba biiral ko te takk ndeyam. Yaay, lii de mooy thème bi tey, xanaa waaroote nga.
Laa ilaaha illallah. Xanaa waarooti rek. Ndax nag Waxuñu fi lu ñu fi waxut woon.
Wallaay.
Te doomi jiit la day moo ne ah jaboot a ngi weer de, waaye xamuñu kii weri.
Déedéet.
Doomu jiit la joo gis def ko ne sa doom, waaye ndegam léegi sa doom ji nga xamante ne si moom nga jur ci sa pëy, moom nga seexluwut, moom nga jur sa geño, moom nga seexluwut. Kon boo lay dilee doomu jiit la kuy naan ngelaw, boo gisee caagari bu ñu suukar du ma ta wax.
Déedéet.
Daba dafa am lu jekka di te ñaaw, am lu salte, am lu ñu baaxoowul ñun. Gi nga suñu Sénégal gi, gi nga li ko téye, mag ñu baax ñi.
Wallaay dëgg la.
Ñoo ko téye. Waaye yow nga ne ab jullit nga, ci mag ñu baax ñooñu nga jokk, ñoom ngay roy. Waa bu màggal jotee nga dem màggali, jël sa déem ak sa daqaar def ci, te naan jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Bu gàmmu jotee nga dem naan jaa jëfe Maam Maodo, Njaasaan noonu, Ñaseen noonu, appel noonu.
appel
Dañu koo bëgg, Dañu koy léebu, dañ koy mbubboo, waaye gëmuñu ko.
Te dëkkee di def ci lu ñaaw. Dañ koo diwoo de, waaye xeeñuñu.
Wallaay li butéel bi def kubéer gi xeeñu ko. Daba, doomi jiitle, dangaa wax léegi lu am solo: ku nobul ndey doo nob doom. Te doom jiitle ji nga indi ca kër ga, dangaa nopp yaayam, moom it danga koo bëgg. Bëgg gi nga ko bëgg, danga koo war a yemale ak sa doom, jàppale ko, épaulé ko. Bu tollee ci jàng mu jàng, bu tollee ci yar nga yar ko, bu dee góor bu tollee ci jàng mu jàng, bu tollee ci jàng métier bu jàng métier, ndax kenn xamul ko lay jariñ. Waaye sa jabar indi fa doomi jiitleem, nga koy ruqaatu, nañ ma baal, di ko baaraam comme ni nga ko waxee, di làmbi weenam, bu woddoo romb la sa siddit jóg. Kon bu sa doom romboon woddoo ab serviette dem sangu ji, bu wàññeekoo, bu la rombee sa siddit jóg.
Xam nga yaay, loolu lu ko waral? Xemmem.
Xemmem moo koy waral.
Découvrir naa ndeyam te daa nduroog yaayam. Waaw, moom lan la war a saf?
Dinaa xam xale bi li muy saf. Wa ilaa nga tàkkali ko yaayam, wala yaayam faatu, nga ne ko doo génn kër gi. Ndax gis naa ci koo xamante ni si dañu ko doo génn kër gi.
Téye ko di ko jabaroo. Cam.
Yéene bi ma amoon ci sa yaay dama koy yeggale ci yow. Ndekete ma ngay ànd ak xale ba rek, di ànd ak xale ba rek, xale bay du ŋaan. Gis nga xale yi tamit war na ñooy dénoncer ñi nga xamante ni si seeni bàyyi jiitle lañu wala seeni ndijaay di ànd ak ñoom.
Yaay, dafa am xale yoo xam ne amuñu fit, dañoo ragal. Léeg-léeg nit menacé la, mosoo gis pistolet mu génneel la ko, donte bu fawukaay bi la sax, danaan la daa am ay bal te à tout moment mën naa la ko tiire rey la.
Dëgg la.
Boo génnee ci mbedd sax génn pistolet, boo ko tiiree góor ga la muy dëgër dëgër day daw, waxuma laa gone gu ndaw.
Day daw Masa xale.
Nga yóbbu ko fu kenn newul, jël pistolet bi tiire ci kaw muy gis, nga ni ko nii laa lay def te dara duma ci dikk, suul la fii. Menacé ko, wala nga génne paaka tegal ko, wala nga génne yu bon menacé ko ba xale bi bu la gisee day pat pati.
Surtout bi muy nekk xale.
Nga teg ko stress.
À bas âge nga def ko ko.
Yóbbu fitam, mu ragal la. Xale bi du lekk ba suur, du naan ba màndi, xelam du den, fu mu toll mi ngay stress. Bu dee jàng dara du dugg ci njàngam, ndax yàq nga xelam, use nga maayinam, yàq nga viwam ba pare di ko tëdde. Yaay booy, dafa am ñoo xam ne dañoo bon.
Dañoo bon.
Dafa am ñoo xam ne duñu yërëm.
Wallaahi.
Dafa am ñoo xamante ni yaay, am na ñoo xamante ni tey jii góor a yàq seen vie complètement.
Seexluwuñu.
Am na jigéen ñu bari musuñoo sëy, musuñoo xam ni góor mel, waaye seeni jëkkër yaay déviergé nañ leen ca bañuy xale. Bu leen góor takkee, bu ñu amul ndaw sax, góor googu dina leen yab te xamuñ ne erreur de jeunesse la dal. Sa jëkkëru yaay déviergé na la nga di ko nëbb, wala sa jarbaatu baay déviergé na la nga di ko nëbb, wala ki bokk ak sa baay ndey ak baay déviergé na la, menacé la nga di ko nëbb.
Wala sa doomi baay.
Nga wéex loolu ba jëm mag, war a am jëkkër, du fekk ci yow dara, mu yab la wala mu la koy xee xoolee, fekk bonoo, cagawoo, taxawaaluwoo. Ki la ko def, boo ko waxoon ca yooyu jamono, àdduna tukki.
Wallaahi.
Yaay, muy ñaaw Muy ñaawteef yoo xamante ni mi ngi ci réew mi.
te day des ci sa bopp.
Léeg-léeg nga gis jékki-jékki gis nit ku paralysé toog ci chaise roulante, nga di ko yërëm, fekk Yàlla da koo fayul. Léeg-léeg nga gis nit ku dof di taxawaalu ci mbedd yi, nga di ko yërëm, fekk def na ca goneem loo xamante ni nii Yàlla daa fayul kooka.
Wallaahi.
Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni day am feebar, fu ne mu faju fa, ñu koy ñaanal ndimbal. Fekk na def na loo xamante ni moom la ak kam ko def ak Yàlla.
Ak Yàlla.
Nañ leen delloo si suñuy xel.
Ak Yàlla.
Yaay, te bàyyi ñaawteef yi.
Bari na ci réew mi.
Képp koo xamante ni nii divorcé nga, jigéen ñi nañu yóbbaale seeni doom. Nañu bàyyi di divorcé, jël seeni doom yi jigéen bàyyi kook baayam dem sa yoon.
Dëgg la.
Nañ ko bàyyi. Képp koo xamante ni tas nga, jëlal sa doom ju jigéen yóbbaale. Képp koo xamante ni nii doon nga sëy ci kër ba dee, bul bàyyi ay say mbokk, nañ jël say doom yi jigéen yóbbaale.
Dama ne la, bu ko baay ba seexloo sax, jarbaatu baay baa ko dut seexlu.
Mi ngi noonu, ñu bari ci yoon lañ yàqoo, yaay.
Am na ci ñu bari ñoo xam ne seen baay sax seexlu na leen, mais seen jarbaatu baay moo leen di yàq ci biir kër gi. Te bu ko seen baay yégee, da koy nëpp nëppal donc.
Kese.
Te nëpp nëppal moo yàq àddina. Xam nga ni barki Dembo Njaay, lii nga dégg ci live fu Miss.
Allah.
Live fu Miss, koo xamante ni si nee na doomam mi ngi fii nekk ci série yi. Kan lay tëddal? Baayam bi nga xamante ni si moom moo ko jur ci geñoom.
Waay.
Waa baay boobu dana seexlu. Loolu laa lay wax sànq. Daan ni la Koo xamante ni si mete ay mala wala kër juif ya, yal nañ ci Yàlla musal.
mete ay mala.
Ñii nga xamante ni si ñii dañuy tëdd ak seeni maam, ñii di tëdd ak seeni ndijaay, ñii di tëdd ak seeni baay, ñii di tëdd ak ñi ñu bokkal ndey ak baay. Yàlla nañ ci Yàlla musal, yàlla nañ ci dégg doy. Lépp loo xamante ni si danga ko daan dégg, daan ko dégg naan loolu dafa mën a am. Yow xam nga ni loolu kat mënta am. Am na ci mim réew. Loo yaakaar ne amul rek am na. Ndax kii bi mu waxee daa wax ba sumboo ay rangooñam ni jëkkëram la bett ak doomam ji nga xamante ni si moom moo ko jur ci biiram. Jëkkër ji miss di ko laaj daan ne ko ndax yow yaa moom baay bi, baay bi la wala baayu jiitle? Mu ne ko baayam ci boppam. Waaw, baayam jooju ko gën a bon. Xale ba bon na, réer na, waaye baayam a ko gën a bon. Ndax yow yaakaar naa ne yow sa doomi jiitle ci boppam sax nga xam ndayam, ndayam di la defal lu ne. Liñ naan xam cu xam caa xam cararar, di la takkali fer, di la solo chemise de nuit, di def yu baax, tubaar fa kàlla masha Allah, nga yëkkati sa awra di ko def ci am pëyam, yëkkati waat sa awra di ko def ci pëyu doomam, te sa yaram dawul. Waa góor nan la mën a yëkkatee, tekkee tubayam, ubbi baraaketam, summi caleçon, ubbi doomam ji nga xamante ni si moom moo ko jur Ci geño di jugal?
ci geño.
Nañ ma baal. Góor nan la mën a tiimee awra doomam di jugal?
Ci kooku mala
li jar naa wax, mala sax a ko tane.
Yaay, li ma wax
xar yi nga xamante ni si moom kenn doom yi moom ñooy biiralaat seen yaay yi. Waa léegi kon ñun danoo bëgg a doone xar wala ñu doone nag?
Doon nañ ko ba pare.
Ñun ñu doon ay jullit.
Xaqan.
Xaqan, doon ay doomi aadama. Yàlla lu mu bind nit a ko ci gënal. Waa nit kooku nag nar a war suñu borom.
Waroon laa def xar, def la nit.
Waaw.
Kon ne ko Pawlish Mbaye di waxee.
Waaw, waroon laa def
waroon laa def gerte caaf, mbaa mu def la siddéem, mbaa sump. Def la nit, jox la bakkan, jox la ay yére naan la solal.
Yow nit yaa xam kilim, yaa xam télé jël, yaa xam kilim, yaa xam télé.
Wallaay xar xamu ko, mala
xamu ko. Toog jàkkaaroog sa écran plat, jël sa commande ne tay taal. Yow nit ki, yow yaa xam sa téléphone, woote,
Yàlla valoriser la, jox la ci or yi ngay takk.
Waa.
Jox la ci yére yu rafet yi ngay sol, mu teral la, rafetal saw yaram.
La ilaha illallah.
Def la nag ngay jullit xàqan, bokk ci li nga xamante ni mooy diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ak fu mu mënti doon, ak ci koo mënti jokk, am na yoo xam ne waru la.
Warul.
Yaay, kon ni ma ko waxee rek, ba ci jéeg ji nga xam ne ñu ngi tukki Europe. Bëgg a tukki tax nga war sa doom ginnaaw. Bëgg a tukki tax nga ku ko mën, boo tukkee, boo yeggee, lijjanti sa doom mu fekk si la. Wala fi ngay bàyyi sa doom mu leer la nañ.
Na leer nañ.
Waaye dem topp liggéey ba, topp virus Europe, fàtte sa doom, xamoo fu muy tëdd, xamoo fu muy fanaan, xamoo lu muy lekk. Suñ la ñee yaa ngi woo sa doom, nga ni déedéet, dégg naa ko démb rek, yónnee naa ko. Waa lan mooy yónnee?
Te xamoo ci lu mu ne.
Yow yónnee ko xaalis, sàmm ko ko gën. Yónnee ko di faj ay soxlaam, xam ci lu mu ne, xam fi muy tëdd, xam fi muy fanaan ko gën.
Moo ko
te yaay, nday yi nañu ubbil seeni doom. Ubbil seeni doom mooy di partager ak seeni doom. Di leen ñemeloo seen bopp, di waxtaan ak ñoom ba sa doom lu koy metti nga xam ko.
Wallahi.
Léeg-léeg del waxtaan ak sa doom ni ko joomi jullit nii la war a mel. Léeg-léeg del jël sa doom jàngal ko diine muy jullee ka jàpp. Léeg-léeg del jël sa doom xamal ko ne carrément góor bu la laalee ak bépp menace bu mu la mën ci def dee ko wax.
Dëgg la.
Surtout loolu.
Waaye sa doom ragal la.
Surtout loolu.
Ba buñ ko defee dara danaan dama koy nëbb sama yaay, bu ma ko waxee ni def nañ ma lii tey rek la may rendi.
Ba pare Daba, boo ñëwee sax
Ak di dóor sa doom, di ko def yu agressif ba sa doom ragal la.
Daba, dama ne boo ñëwee sax gis sa doom yor benn kanam bi, benn visage bi, mbaa mu ne pat, doom ju daan kaf di ree, ku daan kaf di ree, di waxtaan, di xal-xali amee kër ga, xale boobu ñëw ne pat timit, noppi, waxatul dara. Waaye yow mi yaay ji, luy sa wareef?
Loolu yaay.
Lan mooy sa wareef lu dul xëcc sa doom ba mu ñëw, nga laaj ko, waxtaan ak moom, dal ni ko man maay sa yaay.
Loolu yaay ji seetloo koy def.
Waaye looy foññi foññi, looy mer, sa xol bu bon, sa xol bu nangam, ah, tàmbaleti nga sa jikko yi, tàmbaleti nga sa kii. Boo gisee sa doom ci visage boo xamante ni si xamoo ko ci woon, waaye yaa xayti mu laa na xëccal sa doom nga waxtaan ak moom. Bàyyi jiit leen, xëy na ma ngi koy colaas ca suuf, wala ndijaayam ji nga xamante ni si dafa bokk ak yow benn baay, wala mu bokk ak yow nday ak baay, ma ngi koy colaas, wala sax ab copain am, wala keneen ak keneen ak keneen. Bu fekkente ni si ubbiloo sa doom sa kanam, waaye lu ko mën a arrivé ci mbedd mi, est-ce que dina la ko wax? Du la ko wax. Te nag liñ naan mbonaat dëppoo nab këllam, mbonaatay dëppoob këllam, ndax yaa jur, yaa ëmb ba kenn fekkewut, yaa wasin kenn fekkewut, yaay nax di neexal kenn fekkewut. Bu demee ba nekk magum jëm, waaye ngal la waay continuer ca càmm ga. Te dañ ne sàmm gu ne suñu borom dina laaj noo noo doon Sàmme sa njaboot.
Nan nga doon sàmme sa njaboot.
Te ndey dalaa sàmm, baay sàmm la ba nga ne guleet ni gëng tubaar fa kàll, am jëkkër mu teral la ba nga am ay doom, ba sa doom yooyu màgg tey ji, kon teral la say kon sàmmal say doom.
Macha Allah, yaay booy, wax ji am na solo lool.
Dina am solo.
Te it macha Allah, ku ko déglu rek di nga ci bàyyi xel, wala liñ naan xoddi ko balaa ngaa lakkale, jël say décision ci sak njaboot ba dara fukk du leen yóbbu. Déggoo war naa am ci diggante yaay ak doom, complice war naa am ci diggante yaay ak doom, xaritoo war na cee am. Ba balaa muy def dara ni dinaa wax ak samay wayjur. Lii lañ leen indiloon tey nag ci émission Jaljali. Ma bàyyi sama yaay ma docteuru jéeg ji mu daal di tàggatoo ak mbokk internet yi ñuy seetaan. Temps bi nag moo ñu xoj, waaye bu ñu sañoon dañuy xaabaabal ba seeni xol sedd. Yaay booy, ma bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk internet yi, tàggatoo bu dul jeex.
Dëgg la, macha Allah, Daba Ceena, macha Allah, thème bi dafa am solo lool sax, te thème bi daf maa dugg. Wallaay daf maa dugg, ndax nag macha Allah, man mii dama am doomi jiitley sama borom kër bi nga xamante ni si moom a jël si sa ngaari njar meew tëmbal galaas Kooko de melut noonu.
Xobi la. Déedéet.
Kooku de tubaar fakkaal la, macha Allah, dafa bëgg seen yaay, waaye dafa bëgg ay doom yi. Samay doom tarkal la yor samay doom nag, xoolewu leen benn bët. Bu ñu solee lu gàtt sax mu ne ma sa doom yi nañ dem defi lii, nañ def lii, nañ def lii, dee leen teelal yeen, nañuy julli, nañuy jàpp, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Kon Cissé Ngaari njar meew, yàlla na sa jàmm yàgg.
Wallaay.
Yàlla na nga gudd fan.
Maa la wax.
Xam nga ni nag ay jirim nga yor. Dese woo puso bi mu réer de. Fa nga teg sa tànk foofu kese la. Sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bépp baay boo xamante ni si nag baay bu jiit la nga, wala ngay baay bi nga xam ne yow yaa ko jur ci sa gañu, wala ngal la waay seexlu sa doom, seexlul sa doom, ndax am na loo xamante ni si jekka dina te jaaduwul. Na la yaay ja doy nag, waaye yaay ja bu la doyut nga bëgg caa labas leneen nag, kon day daal di ñaaw. Yow kon est-ce que bu ñu ne laa jullit nga warulaa naqari? Est-ce que di nga julli mbaa nga woor wala nga dékk suñu borom say loxo? Bàyyi leen xel ci lii ñuy wax. Sant leen bu baax a baax, gërëm leen bu baax, di leen joxaat dig daje ba beneen émission incha Allah.
Waaw, kon ni ko sama yaay Rama docteur Jéeg ji waxee rek, sant leen bu baax, di leen gërëm, ba beneen émission incha Allah. Waaye nag wax ji am na solo, thème bi it am na solo. Xanaa rek di kontaan ci yéen, di bég bu baax a baax, di nuyu Mati Góor a Sekk nag, sama doomi ndey jooju nga xamante ni ma nga fee ci Angleterre, baax lool, waaye nag am fa ñu baax waa Angleterre ak waa Gambia yi ko xam ni yi nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg, macha Allah. Te saa su nekk rek ñi ngi béggee Mati, fonk Mati Góor a chéri Talla Seck, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Mati, nuyu naa la, di la sant, di la gërëm, chéri Talla Seck, di la ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Yaayu Baye Ñang, yow loo dund rek mu jël sama doomu ndey jooju nga xamante ni loo am bokk nga kook say mbokk, waaye loo am partagé nga kook ñi la Yàlla booleel. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, may la gudd fan gu ànd ak wér. Jërë ngeen jëf, beneen émission ak beneen thème.